Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabina Muhammad. Mbokk Bambey, tey seen chaîne Alquran TV dafa ñëw seet si boroom xam-xam, nitu daara, ku ñuy wax Serigne Touré. Incha Allah mu war a ñëw jàkkaarloog ñun, defal ñu ay bayaanaat, ay leeral ci wàllu soloy Alquran ak njàngam Alquran. Xam naa ba la ñuy gën a sori, incha Allah dañ koy jox kàddu gi, bu ko defee mu présenté wu, incha Allah. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bi ma lay wax rek mooy saar bi nga xam ne suñu sëriñ moom lañ njëkk a jàngal ci daara ji, ci nit ni mën a mel ba du wax lu dul dëgg, ak it nit ay jullit dañoo war a booloo nekk benn, mel ni ab miir buñ taqale. Même buñ ko doon ŋàññi sax, nay jàpp ci li Yàlla wax ak yonent bi ñu wax, mooy Alquran karim. Mooy saar bii la ñu njëkk a wax, boobu sax wàcceguñu Alquran. Mu ne mu wax ñi ne sàbba sàbbaal na. Bismillahi rahmaani rahim. Mu ne sàbbaal sàbbaal ne lay ñeel Yàlla maa fi samaawaat, lépp lu nekk ci asamaan, wa maa fi ardi ak suuf. Woo moom Yàlla kat asiisu mooy ko tedd, alhakim mooy aji xerem. Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen. Amano bu ko tuddee rek mooy ñi gëm Yàlla. Mu ne li ma tàquloon, lu tax ngeen di wax maa la tafaloon, lu ngeen di def. Mu ne ab jullit, mu ne ñu ab jullit lépp lu mu wax rek war naa méngoog la muy def. Mu ne kàbboora màgg na maxtaan ab sànje indalaay ci Yàlla an tàqooloo ba ngay wax maa la tafal lu def. Mu ne jullit bu fekkee day wax lu du dëgg rek, meram Yàlla day wàcc ko. Mooy inna Allaha, naka Yàlla yu bëgg na la si ñu nga xam yu xaatiloo dañuy xeex fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, safan ñu di ay sàppe, ka annahum, na ko ñoom, bunyaan, dañoo mel ni tabax, marsoon ñu taqale. Mu ne yéen jullit dañoo war a nekk booloo, nekk benn. Moom mu jox ñu misaal ci yonent Yàlla Eesa. Mu ne wa is xaala, ba waxee mu ci Muusa, mu ne wa is ba nga xam ne xaala wax na Muusa, Muusa li xaw mi ñeel nitam na. Mu ne li maa tusoona nii, lu tax ngeen may ŋàññ? Mu ne kon képp woote jëmee ci Yàlla ak noo mën a mel, gars yi daan la ŋàññ, daan yàq sa der, daan wax yow lu dëgg ak lu dëgg, waaye nag da ngay muñ. Mu ne Muusa wax ne waxat tax la moo te fàttaliku ne annii naka man Rasulullah, yonent bi Yàlla, ilaykum bu jëm ci ne. Mu ne fa lamaa ba nga xam ne saaxoo jeng nañ asaaxa jàngal laaw Yàlla xoolum seen xel, seen xel yépp jong nag weddi yoon ci Yàlla Musaa. Mu ne waaye nag Yàlla wallaahu de Yàlla laay di jubbanti alxawma nit alfaasixiina ko kàccoor. Faasixiina ko kàccoor mooy koo xam ne kii nekkoo jullit, nekkoo yéefar. Moom la Alquran na innal munaafiqiina fi darakal asfali minan naar. Naafiq mooy fondement sawara, ndax fond naafiq ku ñëw mu ànd ak moom te du wax dëgg. Mu ne ba mu waxaat ñu beneen misaal ci Eesa. Mu ne nit day dëgg wax bu mel ñeete mu is ba nga xam ne xaala wax ne Eesa, Eesa ibnu Mariama, doomu Mariama. Mu ne yaa bani Israil, yéen giir Israil, inni nag man Rasulullah, yonentu Yàlla, ilaykum bu jëm si yéen. Mu ne mu sàddaxan dinaa dëggal li maa bayna yaday nekk sama diggante kanam mais Tawreet ci Tawreet woowu basira naa leen digal bi rasul ci yonent yaati boo xam ne dik min baadi sama gannaaw. Mu ne ismuhu turam nag Ahmed, Ahmed. Mu ne Eesa moom Ahmed la waxoon. Mu ne fa la maa jaa ba mu dikkee albayinaat ci lu leer, xaaloo ñu ne xaasaa lii kii kat sihrun ab jabar mu biiram. Moo tax it ne boroom xam-xam yëpp bu xaaba lañ leen tudde, boroom Alxuraan yëpp soo waxee pare rek dañ naan bu xaaba bi wax na ba pare, ndax ak bu xaaba rek lañ koy jàppe. Mu ne waman aslam, ana kan moo gën a tooñ mi men ci nga xam ne iftaara day sosal allah ci Yàlla alkasiba ay fen. Woo moom kat yoddaxaa mi ñuy woo ilal lislaam ci lislaam. Wallaahu Yàlla di lu jubbanti alxawma nit faasixin saalimiina aji way tooñ. Mu ne nag ñi nga xam ne bëgguñu lislaam, bëgguñu daray lislaam, yuridu bëgg nañ li foo ñu fay noora laay yi neer leer ak Yàlla ji bi afaayin seen gémmañ. Moo tax léeg-léeg nga toog ci jataay sax dégg ko wax lu wax loo xam ne li ci jullit yi du nekk dëgg, nga xam ne mii kii ji koy yéefar dëgg la yor. Mu ne wallaahu Yàlla nag mu ci mooy matal nooro leere bi. Mu ne waral doonte karee bañ na ko alkaafiruuna yéefar yi, doonte yéefar yi bañ nañ li nga xam ne mooy dëgg it, Yàlla dana feeñal ko. Mu ne huwa mu Yàlla li si mooy ka nga xam ne arsala yónnee na rasuula yonent bi hudaa ci njub wa diinal àq ak diine ju dëgg li yusrahu ngir mu féete kaw àla diine kulli ci diine yépp. Mu ne walaw doonte kare bañ na almusrikoona way bokkaal yi. Mu ne kon nag ñi nga jàng Alxuraan, Yàlla indil na leen garanti, kon dañu war a dëggu te sax ci Alxuraan. Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yi nga xam ne gëm na, alaa adullukum, ndax du ma leen digal, ala tijaaratin jula goo xam ne tunjiikum dana leen génne min asabin alimin ci mbugalum sawara. Toominoo mooy ngeen gëm billaahi ci Yàlla wa rasuli yonent ci watu jaay doo ngeen di xeex fi sabili ci Yàlla yoonu Yàlla bi am waalim seen alal. Xeexe jaa si jeex na, waaye nag Yàlla am na lu mu ci teg: bu am waalikum seen alal wa anfusikum ak seen bakkan. Saalika lii kat xayru moo gën lakum ñeel leen in kuntum ne ngeen nekk ne tax la moon di xam. Mu ne su ngeen jëfee loolu.
Yaxfir dana jéggal laa lakum ñeeleen sunu bokkum seen bàkkaar yi. Wa yudxilum dana leen dugal jannaatin àjjana tajri buy daw min tahtihaa suuf lanhaar yoon. Wal masaakiina ak dëkkuwaay tayyibatan yu laab fi jannaatin àjjana xaddin ji ñoo xam mu ne saalika lii kat fawsu mooy mucc ala si muy moomu. Mu ne wa uxraa ak beneen tuhibbuunahaa ngeen koy bëgg. Nasru mooy ndimbal mina laay ci Yàlla fatoo ubbi ak xariban bu jege. Wa basir moomin ak bégal julli ji. Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amano gëm ngeen, kuunoo nekk na ansaara laay dimbale Yàlla. Kama comme xaalim ko xam Eesa yoon ci Yàlla Eesa. Eesa moom day ba jaaxle dafa ñëw ne ku may dimbale ci yoonu Yàlla. Ibnu Mariam doomu ne li awaar yi ñeel ko awaar yi mooy nappkat ya. Mu ne man kan an kan ansaar yi mooy dimbale laay jëm ca xaala man awaar yoona awaar yoona ne ko nax nu ñun ñii de ansaaru ñooy dimbale laahi ansaaru laay ñuy dimbale Yàlla. Fa amanat gëm ko taayifatan xaaj min bànni Israël ci génn giir Israël. Wa kafarat weddi ko taayifatan xaaj. Fa iyat naa mu dëggalal di si ñi nga xam ne amano gëm nañ àla aado seen yoon fa as boo ñu mujj saahirina di réccu. Mooy ab jullit dafa war di dëggu ci Yàlla. Waaye nag jànkate Alxuraan li ci ëpp léegi ñoo koy teg seen bopp. Te dañoo dëgguwut. Da ngay gis ku jànkate Alxuraan boo dëkkal boo nekkal sax muy jànkaam yi di la nëbbu, kon dëggu nekkul ci moom. Bu ko defee ñi nga xam ne nag ñoom bokkuñu jànkate Alxuraan, bu ñu gisee kuréel yi di def la woon seen biir dañ leen di ree. Mooy da ngay gisaat keneen koo xam ne dafay jàng Alxuraan ba noppi mbooloo toog mu jox ko xaalis bi mu wàññi ko denc ko. Kooku it boo ko defee ñi nga xam ne du jàng Alxuraan dañ lay ree, duñ la nawloo. Kon jàng Alxuraan li Yàlla da ngeen a mel ni tabax yu taqaloo. Ñoom dañ koo defatu seen biir. Moo tax nag noonu yi taseer daal di dal seen kaw. Te yonent yi waxoon na ne dañuy dem ba ci àddina jullit dañuy bari ba fees dell àddina, waaye dañu mel ni mbubb itam taw fu leen seenam noonu fekk duma leen. Loolu it moo ñu dal. Kon daal li may gëm, li may bëgg mujj a wax, yonent bi waxoon na benn aaya, mooy nit ñi ñu moytu bokkaale. Moo xam na ne attaani diggal na ma min rabbi mu jóge sama borom. Fa axbar nii ma xabal ma ne man képp xam ne maata dee na min ummati sama xeet bi laa yusrik bokkaal billaahi Yàlla say am dara daxalu jannat naa ko dugal àjjana. Fa xultu mu wax wa insaan naa ndoonte day jaalo wa in sarax wala muy sàcc. Mu ne nit ki daal bu fekkee dund na ba dee te bokkaale ko Yàlla, bu doon ab sàcc la wala njaalo ko dinaa ko dugal àjjana. Kon li ñu gën a indil musiba mooy bokkaale yu bari. Muy ñun ñëpp dañuy bokkaale, ndax koo gis rek ma ngay wax loo xam ne du dëgg ci moom, koo gis ma ngay gëm loo xam ne du Yàlla, te gëm gi ci ëpp dool nag mooy Yàlla. Nit nag mën nga koo bëgg ndax sa mbokku jullit danga ko war a bëgg, waaye gëm Yàlla lañ koy def. Yàlla na àttewoo laa wa àttewoo rasuulu, topp àttewoo boobu muy wax rasuulu bi du ngeen gëm ko ngeen topp ko la wax. Gëm leen Yàlla te ngeen topp yonent bi. Yàlla moom dañ koy gëm, waaye yonent bi dañ koy topp ci lim la digal nga di ko def. Moo tax ñaari baat yooyu il faut ñu di ko xàmmee. Kon daal jullit yi il faut ñu góor-góorlu te sàmmaat seen ngëm, ñu jàngal Alxuraan, doylu te gore, te xeex loo xam ne ñoom ñëpp ñoo koy bokk. Xeex boo koy xeex da ngay xeex li nga yonent bi sa njullit du mat lu li nga bëggal sa bopp rek bëggal nga ko keneen. Waaye yow yaa bëgg aw yiw, waaye keneen ki bëggut yiw. Yow yaa bëgg Yàlla defal la, waaye bëggut Yàlla defal, bëggut bu yàggal defal Amath. Mu ne loolu du jikkoy jullit. Kon daal Amath li ma ci mën a wax gàtt, yal na Yàlla yokk sutura si, yokk xéewal yi, Yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit ci barke yonent bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.